ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu jotaayu 29 ci sunu alqasida alhamziya lil allaama albusayri rahimahullahu taala. Al imaam albusayri, xam ngeen ne mi ngi jóge woon Misra jëm Màkkatal Mukarrama, waaye mi ngi war ci giléemam gu yaatu ay wet, waj naa giléem goo xam ne wet yi dafa yaatu, nga xam ne moom boo ci waree, même boo amul teg sax, dëkk suur gi mu suur rek day nekkaale ak teg. Ñëwoon na nag ba agsi ci Màkkatal Mukarrama. Moo tax nee na fakka annani, wala boog fakka anni biha uraxalu min Makkata shamsan samaauha al baydaau. Ndeysaan, min googi nag am nañu ne ndax du li moo fi war a nekk, waaye lépp mën naa nekk. Fakka an nii dafa mel ne man al imaamul Busayri biha ci giléem gi uraxalu dañ maa laxasal, maanaam dañ maa waajal teg ma ci giléem gi, giléem gi war maa yóbbu min Màkkata ci Màkka samsan mbir mu muy ab jant moom giléem gi, sama uha asamaanam si albaydaau, albaydaau moo di mànning bi, mooy àll bi. Moo tax ay wayam léeg-léeg boo téyul rek mën ngaa yéex a xam maanaam yi, ndeysaan, ndax ni mu koy laxase. Lu mu bëgg a wax dane bi mu ñëwee ba Màkka, ni mu waree giléem gi di dox ci, xam nga boo demee Màkka da ngay, boo jógee ci Kaaba gi dox Safa ak Marwa, boo jógee dem Minan, dem Arafa, dëppaat jaar Mustalifa, nangam nangam, dem sànni jamra, noonu muy nekk di wër barab yi mu war a def. Nee na boo ko gisee mi ngi war ci giléem gi, boo ko gisee dafa mel ne giléem gi bu fekkoon ne ab jant la, suuf si muy dox, àll bi moom mooy asamaanam. Xam nga ab jant day nekk ca kaw, ab jant fu muy dox mooy ci asamaan, dégg nga. Nee na nag giléem gi kon dafa mel ne ab jant, ab jant nag mënta ñàkk nekk, mënta ñàkk am asamaan. Mu ne kon giléem gi ab jant la, asamaan si nga xam ne ci la jant bi dox nag mooy lan? Mooy suuf si. Waaw, ni jant bi ca kaw ni muy doxee ci asamaan si, nee na keroog ni ma war a ci kaw giléem gi, giléem gi di ma wëral ci barab bi, jant bi ni muy wëree ci asamaan si, bu teyee mu nekk fii, bu ci kanam mu nekk fee, ba keroog muy so. Nee na keroog maag giléem gi noonu lañ mel, giléem gi nekk sama jant, suuf si nekk suñu asamaan, ñun ñu dox, ñuy dox di wër rek. Loolu rek la bëgg a wax. Ah, Màkka googee nag nee na mawdiul bayti mooy barabu néeg ba, mooy barabu Kaaba ga. Mahbitul wahyi mooy wàccukaayu wahyu ba, sippikaayu wahyu, maanaam fa la wahyu ba wàccoon, fa la wahyu ba doon wàcce Màkka lu ëpp wahyu ba, tabaarkàlla fa la wàcc, foofu la alxuraan njëkk a wàcc. Mahbitul wahyi mooy sippiyukaayu wahyu bi Yàlla doon wahyu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mooy de alxuraan rek. Mawa rusuli mooy tàppukaayu yonante yi. Xaysul anwaaru mooy fa leeree nekk, xaysul bahaau mooy fa taar ba nekk. Ndeysaan, nee na Màkkaa ngi noonu nag ñu agsi fa, mooy fa Kaaba ga nekk, néegub Yàlla bi, fa wahyu ba nekk, fa yonantu ya nekkoon, waaye fa leer ga ak taar ba nekk. Xaysu furida, fa nga xam ne fa lañ farataale ab tawaaf wër ga, wa saayu ak dox Safa ak Marwa, wal xalqu ak watu, waram yul jimaari ak sànni jamra, wal ihda ak jiital am hadiyu. Nee na barab boobee day fa lañ sant aj Màkka, fa lañ santaane, fa lañ farataale. Boo bëggee aj Màkka foofa dong nga mën a dem, mënoo dem ci beneen barab, mënoo dem sax Madina naan nanga fay aje ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, foofa lañu wax ne fa lañ war a aje. Ku bëgg a wër foofa mooy wërukaay ba, ku bëgg a dox Safa ak Marwa foofa la, foofa lañ santaane watu ak sànni jamra ak rey am hadiyu. Xabaza eskay, xabaza eskay, bu la nee nga ne xabaza baax na, xabaza baax na. Maayidu ay barab Minha ci Màkka lam yu xayir yoo xam ne soppiwu ko al bilaa u ràpp ga, wala boog lam yu xayir soppi wut al bilaa u ràpp ga ayaatihin ne seeni màndarga. Ñuy jéggu léeg-léeg ci firi, tabarkàlla, doo ko teewlu ni nga ko war a teewloo, te am na ñoo xam dañuy bàyyi xel firi la boo nee lam yu xayir soppiwu ko day nekk njuumte, xam naa dana ci bari moom. Mu ne est-ce que Màkka daal fa ngay fekk ay barab yoo xam ne barab yu tedd la, waaye yàgg gi mu yàgg digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na lool, waaye nee na boo fa demee rek li jamono yi soppi ko soppi ko barab yi moom du soppi ko, boo fa demee rek da nga am loo yëg ndeysaan. Est-ce que mi mel ne jamono ji nga xam ne barab yu bari yonante bi sallallahu alayhi wasallam da daan dox ci suuf sa, waaye boo ñëwee léegi dañ koo karo, dañ koo def lépp, waaye teewul boo fa demee rek da nga am loo yëg, nga xam ne yàgg gi mu yàgg ak soppiku gi mu soppiku yóbbuwul xëyba gi nga xam ne moom la waroon a am, mooy la ngay yëg ca Yàlla. Xaramun ab xaram la, aminun buy aji wóor, wa baytun akub néeg xaraamun bu di bu ñu wormaal, wa maqaamun ak maqaam Ibrahim boo xam ne al muqaamu sax ga fii ci moom talaaun ak wëllëre la wala ak topp Yàlla la, waaw, wala ak dëkkaale Yàlla la. Nee na foofa ngay fekk xaram boo xam ne bu wóor la. Xaram mooy kaaba gi ak jàkka ji ak lépp lu ko wër lu ko jege xaram. Waaw, xaram loolu mooy xaram bi nga xam ne ba dafa bari yu bari yoo xam ne dañ la ko fay tere boo fa demee, xeetu rey dara ak xeetu rëbb ak ci ay jamono, loolu la ñu tuddee xaram. Waaye fa la kaaba ga nekk nga xam ne bu Yàlla warmaal la, néeg Yàlla ba Yàlla jox cër lool fa la nekk. Fa ngay fekkit maqaama Ibrahim, mooy Ibrahima bi muy tabax kaaba gi alayhi salaam, fi mu doon taxaw nee na fa la nekk. Waaye nee na foofee day képp ku fa taxaw na la wóor na yaa ngi dëkkaaleeg sa borom subhanahu wa taala. Fa qadayna ñu daal di jeexal biha ci giléem gi manaasika ay barabi jaamukaay Yàlla yoo xam ne laa yuhmadu déeful sant alqadaau dogal ba wala atte ba illa fi fi'lihinna ndara ci seenug jëf. Nee na Yàlla dimbale nañu ñu war ci giléem gi mboolem barab bu ñu war a def ngir jaamoo fa Yàlla, fi ñu war a sànnee jamra, fi ñu war a taxawee Arafa, Minan, Musdalifa, mboolem lu ñu war a def rek am nañu giléem gi dem defi loola. Jëf yooyu nag la wax ne ku ko jëfagul rek na la wóor ne sak aj baaxagut, mooy sak aj matagut. Moo tax mu ne képp ko dem Màkka sa mbir du jeex mukk nga daa man kat noppalu naa léegi kat sant naa sama mbir jeex na, loolu ne daa fekk nga def mbir yooyee ba noppi. War a may naa sànni nanu biha ci giléem gi alfijaaja mbedd ya ila Taybata jëm Madina. Tayba waaw mooy Madina, ñu koy wax Tayba tabaarkàlla, dañ koy wax di Yasriba. Yasriba moom ñëw na ci alquran, waaye léegi al madinata lañ koy wax. Wasayru ta dox ba bil mataaya ca warwaay ba rimaa un kem aw saan la. Ne na ginnaaw bi ñu ajee Màkka ba noppi nag lu ci tegu mooy dem Madina siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dañoo jël giléem gi sànni ko ci mbedd ya. Li mu bëgg a wax rek mooy ñu jël giléem gi awale ko ci mbedd ya mu jëm Madinatu Munawwara, moom noonu lay waxee. Nee na waaye boo gisee giléem gi keroog ni mu gaawee dafa mel aw saan rek, waaw daa mel da ngaa jël aw xeer rek jële ko fi sànne ko fële ni muy gaawee, nga ne giléem gi daa mel dana dafa déparé Màkka rek ak si Madina daanaka ngir gaawaay. Loolu bëgg a misaal. Fa asab naa jam nañu an xawsiha walis xalaam ga moom giléem gi garadal qurbi xememteefu jege ga, wa ni'ma amul morom alxabiatu ndaxañteef ma te mooy giléem gi alkawmaaw bay aji rëy ab jigéen, bay aji rëy ab jigéen ndeysaan. Nee na giléem gi bu fekkoon ne bant fitt la bu ñuy sànni, ñu ne ñun mu ne maanaam moom lañ jël sànnee ko te bañ sànnee jam nañu. Lu mu bëgg a wax maanaam giléem gi ni muy déparé Makka di agsi Madina da koy misaale aw sànni ki yor ak fit sànni balu fitt ba na muy àggee jam la nga xam ne moom la bëggoon a jam. Nee na giléem gi nag mooy suñu balu fitt bañ ko sànnee jam nañu lañ bëggoon a jam. Moo tax ma ne suñu xaradal xur bi liñ bëggoon mooy dem jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Giléem gi nag jamal nañu loolu, mooy ci lañ yéeg rek déparé Makka andi nañu fajal nañu suñu aajo lañ bëggoon te mooy agsi Madina defal nañu ko. Mu ne moo tax giléem gu mel nii macha allah ab denc la bu baax de. Waaw mu ne macha allah, mu ne jërëjëf giléem gi, giléem goo xam ne dafa lay fajal sa aajo nii mu ma koy fajale de, ab denc bu baax la ndeysaan. Far ay naa ñu daal di gis nag bi ñu agsee Madina ñu daal di gis ardal habibi suufu soppe ba. Yonent bi Madinatul Munawwara lañ ko denc. Ñu bari dañuy defe ne dañ koo denc Màkka, wala ñenn ñi sax defe ne ca Kaaba ga la nekk. Kaaba ga moom foofu moom tabaarkalla néegu bi Yàlla la, jumaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko denc ca jàkkam ja nekk Madinatul Munawwara, ñu koy tele Masjidu Nabawi.
Ca néeg sunu yaay Aysatu nee na noonu. Ba ñëwee Madina ñu daal di gis suuf si yonante bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, nga xam ne yaxuddu dana damm atarfa gis ba minha ci moom Madina addiyaa u leer ga wala laa u ak melxatiya. Ndeysaan, nee na bi ñu agsee Madina rek leer ga dañoo song. Leer gi ngay gis ci Madina Munawara daanaka doo mën a jàkkaarloo moom xool ko, day damm sab gis, maanaam boo ne koo jàkk rek da ngay sëgg ngir leer gi ak melxat yi ca nekk nam leere. Loolu nag mën naa am leeru yëg gi ñu yëg Yàlla foofa, wala leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. Mën naa am mu jublu ci Madina làmp ya fa nekk ndax dafa leer. Faka annal baydaa dafa mel ne manding mi mooy àll bi ca Madina, min xaysu maa xaabalat foo xam ne jàkkaarloo naag moom ala aynu bët ba, téere bi ma yor daa mel ala ayna la def, wala ala aynu mu nekk faayil bi, ala aynu moo jàkkaarloog àll bi. Rawdatun ab dër la xannaa buy aji sëq. Mu ne boo demee Madina àll bi sax nga xam ne daa waroon a nekk àll bu taq bu dand, nee na déedéet, foo teg sa bët rek da nga gis mu mel ne ab dër boo xam ne dafa sëq, maanaam bari ay gàncax ak ay fleur. Wa ka anna al biqaa dafa mel ne pàkk ya zarrat takk na alayha ci moom mulaatun ak mëlfa xamraa buy aji xonq tarafayha ñaari wàllam ya. Nee na boo gisee pàkk yi tamit, maanaam pàkk yi, pàkk boo gis da ngay gis boo xoolee pàkk yi nim taqaloog àll bi ak fleur yi, maanaam biir kër yi boo gisee kër yi nim sësaloo ak àll bi, àll bi daal di wert rafet am ay fleur, kër yi moom nekk ay kër ñu sësaloo, nee dafa mel dañ leen a yeewu. Waaw, zarrat am na ñu koy firee butonge. Waaw, daa mel ne dañoo jël àll bi kole ko ci kër yi mu taqaloo rafet lool. Loolu rek la bëgg a wax. Dafa mel ne àll yi dañ leen a, àll bi ni mu sësaloo ak màndi gi ak ni mu sësaloo ak kër yi ak pàkk yi ak barab yi dafa rafet, dafa composé wu. Nga xam ne léegi kër gaa ngi nii, àll baa ngi ne, waaye àll bi nag day rafet, mu mel ne ñoom ñaar daa am lu leen taqale, dañ leen a boole. Ndeysaan. Wa ka annal arja dafa mel ne wàll yi tansuru dana wisaare nasaral miski xetuk misk fiihaa ca moom, wala boog fiihaa nekk na ca moom al janubu ngelawal janoob wal jirbiyaaw ak ngelawal shimaal. Nee na foofu foo côté boo mën a nekk nag xet gu neex daf lay xeeñ, xet gu neex daf lay xeeñ. Ndeysaan. Moo xam ci ngelaw li nga xam ne day uppee jóge sowu ñëw ci penk, wala ngelaw li uppee jóge penku jëm sowu, maanaam fu la ngelaw mën a jóge rek day indi xet gu neex ci yow. Kon biir Madina lépp yor xet gu neex. Nga xam ne fa iza shimta ndéem seenu nga, aw shamimta wala nga fóontu wala nga xeeñtu, rubaha tundam ya laaxa mu feeñ minha ci moom barxun ak melax, wa faaxaata bonni kibaa un xetuk cuuraay. Waaw, nee na foo nekk ci Madina Munawara, bu fekkee da ngaa xool sa bët, da ngaa séenu, da ngaa xool tund ya fa nekk, nee na day leer naññi mel na ak melax. Bu fekkee da ngaa xeeñtu nag, nee na su boobaa xet gu neex gu mel ne xetu cuuraay moo lay xeeñ. Ay ya nuurin gu mu leer, wa ay ya nawrin ak gu mu tóor tóor, maanaam leer yu leer nañ, loolu xeetu taajub la. Ay ya nuurin mooy cëy xeetu leer gu mel nii, wa ay ya nawrin cëy xeetu fleur yu mel nii. Shahidat naa gis nañ ko, mooy seede nañ ko, fekke nañ ko, yow ma abdat bis ba nga xam ne feeñ na, feeñal na lanaa di ñu ñeel xubaa u jàkkay xubaa u alxibaaba xubba ya. Waaw, alxibaab mooy xubba ya. Nee na ba nga xamee ne dem nañ ba agsi masjidul xubaa, mu won ñu xubbaam ya fa nekk. Nga ne boo ci agsee boo xoolee ci kaw da ngay gis xubba ya fa nekk, ndeysaan, xubba yu rafet ya. Nee na xeetu leer yañ fa gis ak xeetu tóor tóor yu rafet yañ fa gis, loola yéeme na, loola yéeme na. Xarra sedd na minha ci Madina, wala ba xarra daw na minha ci Madina dama yi sama ronkoñ, wa farrata ñoriko istibaar yi sama muñ, waaye dañ koy firee sama naqar rek, ndax li ngay muñ dafa metti. Fa dumoo yi sama ronkoñ saylun am yolla, mi ngi tuuru rek ndax xol bu sedd. Wa sabri sama naqar jufaa un neen la. Aka man way. Nee na ba ma agsee ci masjidul xubaa, Xool Madina, gis leer gi ak mbég ma ma yëg, mënumaa téye samay rongoñ, daa jekki-jekki génn di tuuru. Waaye sama xol bi féex na lool, benn naqar nekku ci. Nga xam ne sama rongoñ yi may génne daal dafa mel ne am yoolu muy tuuru rek di génn rek, mënatuma koo téye, di génn rek, mënatuma koo téye. Sama xolit seet naa ne mboolem naqar bu ma amoon dama koo sànni ci àll ba, faaleetuma ku may mere, xawma ku ma tooñoon, xamatuma dara, ndeysaan, lépp ngir sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu aalam.